Sénégal 7 ca cérémonie officielle ba kaas na ko. Mais tamit gis nañ depuis lors ba ñenn ñi ba ñu ñibbisee ci yenn ci liggéeykat yi, Mamadou Lamine Dianté di l'actuel ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique ak yu ni mel, dafa leen laaj ay demande d'explication. Ñenn ñi nag ne loolee warut ki nga xamante ni moom moo di Dianté. Dianté nag tey génn na ci xëtu yéenekaay bi mel l'Observateur di ci expliqué wu bu baax a baax sa jàngat.
Nu mu ci expliqué?
Non, nee na ay demande d'explication loolu c'est juste dans le cadre administratif, lu jotewul dara ak màggal gi.
Waaw, Cheikh Thioro, màggalu daaw ga lu tax waxu ko? Selon li nga wax lay tontu de. Lu tax màggalu daaw ga taxawul position bii mu taxaw? Lu tax màggalu daaw gi jégga taxawul position bi mu taxaw? Man li ma jaaxal ba léegi, li nit ñi di poser question mooy lu tax seen acharnement bi sérieuxtul? Dañ ko jël ba ko def mbiru politique. Nañ ci génne mbiru politique. Buñ ci dugalee mbiru politique, ku yaakaar ni yaa gën a yeewu sénégalais yi, booba yow yaa ngay nelaw, sénégalais yi jéggi la dem. Pend bu jëmee ci wàllu Dianté, njuumte am na, mooy communiqué bi. Gis nga, ci sama xalaat, man sama commentaire wala boog sama xalaatu bopp, njuumte am na. Dafa am loo xamante ni da nga koy wax, am loo xamante ni da nga koy jëf ba pare soog ko wax, wala nga wax ba pare soog a jëf. Moom lii nag moom la concerné. Ba ñu ko ci laajee, man su doon sama xelum bopp wala ma koy conseillé, dama naan ko yemal ci ne rek bés ba du férié. Yeneen décision ya nga cay jël mu nekk décision yoo xamante ni ki ñëw jóge fa mu jóge ñëw toog, sanction bu ñu ko ci mënti teg, dana xam ni moom moo deful li mu war a def. Mais boo taxawee publiquement ne bon, ñi nga xamante ni liggéey siwuñu lundi, ñu ngi mat 179 personnes ci administration bu ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp jox naa leen lettre d'explication. Loolu moo fa amul woon yoon. Njuumte gu rëy ngi noonu. La mu waroon a def mooy: ah, ñun de gis nañ ni 179 personnes liggéey si wuñ leen di te bés bi du férié, yem ca. Léegi nag la ca des la ngay doxal ak ñoom. Bu ñu ñëwee, kenn ku nekk ca taabalam na fa fekk demande d'explication. Su boobaa coow du jib. Mais boo ko génnee nii, ku nekk commentaire am. Penda nam koy gisee.
Xam nga Dianté moom ab syndicaliste la.
Waaw, maa ngi ñëw. Penda nam ko mooy li ma la wax rek.
Daa bëgg coow.
Mooy li ma la wax rek. Yooyu nag moom, boo nekkee syndicaliste, période boobu bu ñu jëlee responsabilité def le ministre, na nga daan doxale ci syndicaliste yi ak ni ngay doxale ci ministère bi warul doon benn. Mën nga rukk sa laalo ba mu mokk, nga bombe ko sa cere, siim sa cere, loo am nga def ca, daal di jàllale. Ca des na nga kii. Mais wax ji daal moom war nañ koy xoolaat ak déclaration yi. Mooy indi lu bëri. Waaw.
D'accord.
Ci côté boobu. Man loolooy sama xalaat.
D'accord.
Waaw, la ca des nag moom la concerné ak ki nga xamante ni moo ko teg foofu mu ko teg, ne ko doxaleel nii mu dëppoo suñu li suñu institution yi tëral. Ku nekk nag sañ na nag ni bu ma sañoon bu ñu gàmmee ba ci suba ga mu nekk férié, wala bu ma màggalee ba ci suba ga mu nekk férié. Mais nañ ko waxtaane ba ñu xaatim ko, bind ko. Bu ko defee su boobaa du am polémique. Bu jotee rek nit ñi dañuy xam ni lii jot na.
D'accord. Waaw. Imam, jàkk ji tey ku ko jiite?
Man mii di wax ak yow, fajar teel.
Yaa jiite?
4 heures laa yeew.
Mais ñoom nee nañ yow jiite too de. Nee
waay waay, moom laa lay wax, dem ba barab boobu di fen rek, dem ba barab yu tedd yooyu, tiim sang yi di fen rek, fen rek la ñuy def, fen rek. Naan am na ponkal moo xamante ni moom dama ko yërëm. Xam nga ndew ruur?
Déedéet.
Ndew saaru genre salaire la. Ñi xam ndew ñu ngi may déglu. Ngóor soosu day wër fu nekk mu ruur fa bopp bi rek. Dramé, Malick Dramé, fu nekk lay ruur bopp bi rek. Jikkoy ndew la yore moom. Tontu ko sax dafa ëpp a def.
Imam Dramé.
Mais jikkoy ndew la. Sabar gu tëgg mën a ndaat saay.
Sa mbokk imam la de.
Waa non, sama mbokk la daal. Nangu naa ni sama mbokk la. Xam nga man njortu naa ni Seydi Hadj Malick lañ ko tuddee. Wallaay moo tax du ma ko tontu. Malick bi may dégg, xaw ma Malick Mbaye lañ ko tuddee, waaye njort naa ni Seydi Hadj Malick lañ ko tuddee. Moo tax du ma ko tontu. Ak ma am lu ma ko tontoo. Waaye daal maa ngi koy ñaan ne ko doomu muqaddam la. Dëkk dëkk bu ñu wormaal boo xamante ni nitu yàlla yépp fay jaar. Doon doomu ku ñu wormaal. Ma ruse ko nag baayam bii nekk parcelle.
Ma jàkkaarloog moom, mu xamal ma lu bëree bëri, muy Baye Ibrahima Dramé. Mooy góor googu ngay faral daan gis te mu am sikkim bu weex bi bu jekk boobu, tey faral di soutenir Ousmane Sonko, di def ay vidéo. Baayam la. Man foofu laay seet. Waaye na bàyyi jikkoy maxar yàpp gi ak jikkoy ndew ruur gi. Foo gisee nga ruur fa sa bopp. Moom kilifa la, doomu kilifa la.
Mais kon yaa ngi jiite jumaa ji.
Lu yaa ngi jiite jumaa ja? Moom mii kilifa la, doomu kilifa la. Am na loo xamante ni doomu kilifa du ko comporté woo.
Mais ñoom dañuy faral di
Tey dafa war a toog moom mii ñu koy rang.
Mais dañuy faral di wax ni imaam, yow doo imaam et que jiite woo benn jumaa. Te man dégg naa jumaam ca Sicap Karack moom yaa koy jiite.
Xam Xam nga, doo imaam du wax, jiite woo du wax. Doo imaam wala imaam la, ku ne imaam la, na wax ban gox la nekke imaam, na wax ban gox la nekke imaam. Am na yoo xamante ni politique la, dama bëgg buñ ci dugal affaire diine. Jombul sax ni am na sama prière u korité gi ak tabaski gi weesu tuuti mu ngeeg moom, su ma juumul.
Mu ngi nii, dafa ay tuuti moo xarañ nag.
Waaw, ku xarañ la, tabaarakallaa.
Waaw.
Ñii ñëpp day, ñii day samay njaboot lañ, ñii nga gis nii ñëpp.
Yaa doon jiite julli.
Ñii samay njaboot lañ laa wax. Ñii duñu wax loolu.
Tuuti boo ñu mënee woon, boo ñu mënee woon fu imaam taxawee.
Ñii duñu wax loolu.
Waaw.
Donc xam nga, dañuy xas nit ci fen ba pare, ñoom ñuy fen ba gàddu seen fen yi, xam ni dañuy fen ba pare ñuy fen. Jumaa jooju duma ci dugg parce que affaire politique nekku fa. Li fa nekk mooy Yàllaa fa nekk. Bu ma fa gis nga, bu ma commencé ñu ne waxtu wi des na 20 minutes wala 30 minutes, ma jàppee sama kër di dox di ko wuti, di wuti foofu. Leneen lu may gestu xooluma la, Yàlla laay gis.
Ñi ngay jiite te amuñu problème ci sortie yi ngay def sur le plan politique?
Non, mënuñu am problème parce que li leen intéressé mooy la ma seq ak ñoom ci wàllu diine. Mais sortie yi ngay def ak politique bi ngay def benn dafa dëppook àdduna.
Ci naka?
Xam nga, tey bu imam dañ ko tere mu politique.
Imam, déedéet.
Tere wuñ ko mu politique. Citoyen la d'abord. Damaa juddu nekk sénégalais, am carte d'identité, di politique ba dugg ci biir, ba takk ca, ba raq ca, ba dugg ci biir, nekk ci gox, ñëw fa 1980. Tuuti mayoo ma vidéo boobu de, vidéo bi ñuy jullee noonu. Dafa mel ni tuuti dafa mel ni dafa am problème. Pour waxal la ne la, loolu du lu ñuy débattre. Du lu ñuy débattre. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun Yàlla dogal na bu diine jotee danañ ca def la ca war.
Yónnee ko vidéo bi boo ko amee.
Bu diine jotee danañ ca def la ca war. Bu leneen jotee nag, ku ma fekk ca terrain ba dana xam ni macha Allah, kii la mu war a def def na ko. Waaye ma lay xamal ni loo tey ci fajar rek ci boppam.
Yaa jiite jumaa ja?
Waaw, maa jiite julli suba gi.
Julli suba.
Bëgguma ko woon wax sax ci ay plateau, waaye dama bëgg a dindi tuuma yooyu ak sos yooyu ak fen yooyu ñuy wër di wax.
Weddi du ragal.
Man tëjuma. Beneen bi ci des, man tëjuma juma. Ko xam dëggantaan, tëjuma juma, awma capacité tëj juma, awma prérogative tëj juma. Jumaay Pikine Rue 10 tëj na fi ñaata at? Ku ko tëj? Préfet mooy xool ni situation yi tegu na, mën na indi nu ñu koy tuddeeti gàllankoor ci gox bi, mën na indi moor wala mën na indi leneen, mu yebal police ñu ñëw tëj jumaa ji. Waaye wax dëgg Yàlla, naan juróom benn ilimaan lañu, day kàcc.